Gis nañ ne tey teel ngaa ñëw ci bésu Soumboulou bi ak Ablaye Diop Khass, lan moo waral sa teewaay tey?
Waaw, li waral sama teewaay de moo waral teewaay yi ko jiitu, mooy sama diggante ak sëñ Ablaye, muy diggante bu yàgg. Wax na ko léegi, bi nga koy xam boobu Sénégal kenn xamu ko. Nit nag mën ngeen ni bañ a di gisee ndax jamono ji moo xat, waaye du ñu gëj di déggante ndax dafa am lu ñu boole. Bi ñu fi mujjee daje, Yàlla di ko dénk soxna si, lii lañ ko doon ñaanal, Yàlla def na ñu dajewaat fii, dañuy sant Yàlla.
Yaakaar naa kon ñaan bu nangu la. Mouhamed Niang, gis nañ ne fan yi diisuñu la ci lenn, ci yaa ngi toog sa coin di def lan ngay waajal?
Waaw, xam nga jamono ju ne rek ak li mu laaj. Waaw, te gis nañu ni weer yi ñu génn yëpp maa ngi woon ci ay événement.
Mi ngi nuyu sëñ Abdou Khafour Mbacké.
Jógee nañu ci Grand Théâtre bi ma fi jógee.
nga xam ni Def na lu rafet.
Yàlla dogal na sunu borom may ma gan Ma def fi ngénte.
war a joxew tur.
Nit ki da ngay toll foo xam ni looy def lu bokk ci yow rek événement lay nekk. Yooyu yëpp nag
mooy way juróom
àndul ak
way juróom sëñ Murtada daa
li ñuy def, li ñuy def dal la laaj, toog xalaat ba génne loo xam ni boo ko génnee ñëpp dinañ mën a xam ni kat diw fam daan jaar jaar na fa.
Loolu mooy ndax suukar neex na. Mouhamed Niang, yaakaar naa ne saa yu génnee lu mu toog toog, lu mu yàgg yàgg, nit ñi dañ koy béggee, ndax lu mu génne lu nekk rek def fa. Ñu lay ñaanal rek bonne continuation, di la wax lépp loo liggéey rek yàlla na ci sunu borom teg.
Amiin, jërëjëf. Kontaan.
Mot de la
Sant bu baax rek, di ñaanal ñëpp, ñaanal réew mi, di ñaanal Sénégal jàmm yàgg fi, di ñaanal sëñ Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi, di ñaanal Serigne Cheikh mu Serigne Saliou mu yàgg fi loolu te wér, ndax sama doom ji moom laa ko tuddee, mu neex lool nag.
Loolu neex na.